Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Leen ko, c'est simple. Li ngeen def mooy da ngeen di waaxu dajaloo dem ci kaso gi génnee ko. Su boobaa nag ma xam ne dëgg-dëgg ay gor ngeen, ay jàmbaar ngeen. Ça c'est simple. Mais tey benn ku néew doole rek ngeen di dem noggatu, jàpp ko, dóor ko, waaw def ne loolu du xeex bi. Gis nga, xeex dafay am stratégie. Stratégie bi mooy yow ki nga amal problème ngay dem songool. Stratégie bi mooy ki la xañ kooku ngay dem attaquer, nga xeex ak moom. Kaay gendarmerie yaa ngi ci, ñoo jàppe woon Sonko ci kaso gi leen ko denc, dem leen foofu te bàyyi këri nit ñi, bàyyi leen këri néew ji doole yi. Dëgg-dëgg loolu du politique, du xeexal Sonko. Tey ku mel ni man ñu taaloon suma kër, man su doon am naa kër ñu taal ko, génnewut Sonko de. Man ñu jàppoon ma dóor ma ba yàq suma yaram bi, taxul Sonko génn. Donc kon lan ngay xeex? Dangaa bañ Cheikh Ahmed jaaree ko ci Sonko, wala dangaa iñaan, wala da nga soxor, wala da nga ñàkk yërmande ci nit, wala Sonko nga bëgg a génnee. Donc il faut, you must go to the goal. Da ngay dem ci sa bii quoi. Sa bii mooy lan? Mooy génnee Sonko mu dem këram. Fii leen ko tegal barrière 2 mois presque, ngeen bàyyi fa barrière yi, kenn mënut a dem teggi ji barrière yi, mais mun ngeen a lakk oto jàmbur. Te barrière yi ñu ko tegal këram ne du génn, yéen ngeen ne Sonko ngeen bëgg, moo leen jaral seen àddina, munu leen a teggi barrière. Fa ngeen ko bàyyi ba gendarmerie ñoo ko teggiwaat, ñu koy jël si di yóbbu, ngeen seetaan oto bi dem, ñu téye ko garde à vue 2 fan, ngeen noppi waxu leen, mandat dépôt jàllale kaso, ngeen noppi. Bu ngeen paree nag jël oto jàmbur bi nga xam ne moom rek la am, ci lay daw dépasse, su feebaree ci lay faju, ci lay dimbale waa këram, nga lakk oto boobu ngir na da nga mer. Te su gendarme ñëwee nga daw. Mais yow doomu raam nga, yow jarut nga saaga kenn, yow sa acte moo la saaga. Yow doom ji xaraam nga. Doom ji xaraam mooy doomu aadama bu jëf-jëf ju yées ba nit gën ko. Bëgg Sonko, respectal naa ko ku Yàlla bind, ndax nit la, jullit la, am na idéologie politique, am na droit am ñu ko gëm. Awma problème ci bëgg Sonko. Man awma problème ci bëgg Sonko, loolu suma problème franchement. Ku mu neex bëgg, mais suma problème mooy bëgg Sonko ba pare di xeexal Sonko, di lor néew ju doole yi ci turi bëgg Sonko. Man loolu laa contre. Te képp ku am xel contre nga li ma contre, képp ku am jom ak dignité bañ nga li ma bañ, c'est simple. Mais ku am sa bakkan di ko jaay, am nga ci droit, sa bakkan Sonko la ko gënal, du suma affaire. Mais demal nga jaay ko gendarme yi am affaire ak Sonko. Demal kër Macky Sall nga lakki ko, bu lakk kër bàyyi jàmbur. Góor dëgg day wane ne góor la, surtout ci moment bi mu soxla boppam. Man Sonko jaraluma suma bakkan nii Macky Sall. Suma bakkan bi àdduna laa ko jox, jongoma yu rafet, lekk lu nooy, raay oto bu baax, sañse, jël xaalis di baatare géwél. Man suma bakkan àdduna laa ko jox, joxuma ko mbindeef mu Yàlla bind, joxuma ko kenn, du sëriñ, du baay, du yaay, du kenn, joxuma kenn suma bakkan. Waaye yow nag, comme Sonko nga jox sa bakkan bi, am nga ci droit. Waaye nag demal fa bakkan amee njëg. Dangay waaxu dugg oto dem ci kaso Sébikotane, loo fi def? Sonko laay génnee. Ñu bëmax, ñu bëmax, ñu dóor, nga dóor. Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu, bi mu tuubee ci lislaam te muy dëgg ci moom, Dafa toog semaine kenn laalu ko, mu ne ko: "Yaa Rasulullah, ku tuub ñu duma la, man ma tuub ñu duma ma. Xanaa Yàlla dafa nangul suma tuub?" Yonent na ko: "Déedéet, du loolu, sa nijaay moo la garanti." Mu dem fekk ko fi ko jongo may wër ak xaritam yi, mu saaga ko saaga bu olof mënta tekki. Nijaayam laata la doon jaamu, mu ne ko: "Begere laata." Xam nga lan mooy begere laata? Peut-être mooy xutu xata wala xerendeel la laata, maanaam muuti laata, sa Yàlla ji muuteem quoi. Loolu la wax nijaay ji. Bi mu ko waxee, nijaay ji duma ko bàyyi, ñu duma ko, ñu dóor ko ba yaramam tàng, mu ñëw ne: "Tey laa door a xam ne Yàlla nangul na man." L'islam dafa dëgg woon ci moom. Waaye Pastef fa dëggu ci yow ba mu jaral la saaga ndey nit, mais ñemewoo la koromase moom buñ ne pëf nga daw. Pastef moo dëggu ci yow, ñemewoo taal sa localisation parce que ragal nga sa moroomu doomu aadama mu jàpp la. Mais sa mbëggeel anamu? Man bi ma bëggee kooy te mu dëggu ci man, damaa tudd kooy kàppoot bañ tëj ma kaso. Ngel la waaye xeex leen, am ngeen droit xeex, def leen lu leen neex, waaye génnee leen ci néew ju doole yi ak innocent yi. Ñoom seen yoon nekk ci, mënuñoo am doole sax gis Sonko, amuñ numéro am, waxuñoo ak moom. Gendarmerie nationale, procureur, justice, pénitentiaire, Macky Sall ngeen amal problème, juróom ñi. Allez, dem leen, ngeen may ñu jàmm tuuti. Man damay toog romb nit mu ne ma: "Gaañ, dama laa bëgg quoi, mais bàyyil Sonko." Duma la sax tontu. Danga waroon a seet fan laa jàpp Sonko nga dagg ko ba pare. Yow yaa ngi ñàkk a bëgg Macky Sall, Sonko nga bëgg. Man ma respecté la sa choix ci Sonko ba waxuma la bàyyil Sonko ndax du suma affaire. Yow nga ñàkk a màndu, ñàkk professionnalisme, ñàkk nite ba ne ma yow bàyyil, bàyyil, bàyyil Macky Sall. Mais ñàkk nite weesuwul loolu. Beneen bi ci des, dafa am benn phénomène yu yabaate bu xew. Yabaate bi weesuwul yéen ñëpp tey ngeen doon tiijaan wala tey ngeen doon murit, loolu yabaate la. Ndaxte murit ak tiijaan ci biir lislaam la nekk. Li am solo mooy jullit. Su lislaam tegu woon ni ko yonantu jàngalee, duñ soxla tarixa. Tarixa du lenn lu mooy leeral taaru lislaam bi réer ngir ñu mën a doon jullit. Loolu rek la tarixa. Mais tarixa amut nii, lislaam am ni, duñ ay rival. Lislaam mooy pays bi, tarixa ambassade la ngir mu représenter pays bi fu lislaam nekkut. Foog ñu comprendre diine. Lii rekk la. Léegi yow bëgg nga Sonko, gëm nga projet bi, da nga waroon a laaj sa bopp ndax projet bi bokk na ci tooñ gor, ndax projet bi bokk na ci saaga ndey koo xam ne saagawut ma ndey, ndax projet bi bokk na ci yàq mbokk, ndax projet bi bokk na ci toñub gor, ndax projet bi bokk na ci taal alalu jàmbur, ndax projet bi bokk na ci sàcc lekk jëlee ko ci Auchan bi enu as gor bëccëgi ndar kàmm ñu lay caméra nga yóbbu di lekk. Projet bi nga waroon laaj ndax lii bokk na ci. Su fekkee waaw bokk na ci, kon projet bi du lu baax. Su fekkee déedéet bokk ci, lu tax ñu war ko ci dugal? Ça c'est très important. Kon Pastef seen bopp ñoo waroon a toogaat rek la waat situation bi, ndax ñoom li ma dégg ñuy jàmbat mooy réew mi ñoo ko bokk, dafa am lu jaaduwut, li rafetul te jaaduwul, loolu leen bëgg a ñëw rafetal, teg ko ci yoon mu jaadu. Ñoom loolu leen wax. Man lii laa on comprendre ci Pastef, ñu ne ñoom ñooy vrai patriote. Mais lan mooy rôle patriote? Saaga ndey, xasub gor, agressé nit, sàcc, xas sa ngop bopp, tuutal sëriñ, lii mooy rôle bi. Je pense pas que lii la. Te ngeen bàyyi xel li ma leen wax, dama leen ne am na sëriñ bu mag ci tur mag quoi, bu nekkoon ci internet bi di défendre Sonko suba ak ngoon. Sëriñ boobule dugg na kaso, bu génnee day ba Sonko ki fi Macky di teg lay faral, moom ngeen di dégg ci làmmiñam. Loolu maa ko wax, dëgg la wala fen la nag, on verra.
Ndax lu waay dëgër dëgër jooy, yéen a ngi dégg ñu koy wéy, mais loo dof dof dof, boo ne carax ci kaso gi, boo génnee rek rek. Ndax soo nekkut ci dëgg bañ dugal la kaso, da ngay xam ne Yàlla rek mooy buura. Kaso duñ la dóor, duñ la saaga, temps bi leen lay bàyyee, lay bàyyee temps bi rek. Bu subaa ñu tëj la, bu ngoonee ñu tëj la, di la rappel, di la tëjaale. Kenn du la dóor, kenn du la def dara. Kon bu leen nangu Cheikh Ahmed toog këram, lekk yàppam, sol yéreem bu rafet, teg koppateem, taal téléphone am, di leen manipuler. Bu leen ko nangu. Man suma manipulation, dama leen di xiirtal ci jaamu Yàlla, dama leen di xiirtal ci liggéey, dama leen di xiirtal góor ñi bëgg jigéen, jigéen ñi bëgg góor. Ndax fi jamono toll, ku bëggul jigéen kat, góor ngay bëgg. Jigéen ju ci bëggul góor, jigéen ngay bëgg. Man suma influence yëpp ci lii laa leen di influence. Musuma influence nit ci kay topp ma, bañ naa ko ba ne du ma sëriñ, du ma sëriñ, bugguma daraay kenn, nitu intérêt la. Man moom leeral naa suma bopp, soxlawuma dara ci kenn, xaaruma lenn ci kenn, bugguma daraay kenn. Maa ngi liggéey suma liggéey, mu ngi dox, maa ngi jaay, point. Maa ngi jaamu Yàlla saa yu ma ko sentiree, bu ma ko sentiroo sant ko. Ku yaakaar ne yaa may jëriñ, téyel sa loxo. Ku amee njëriñ ci man, téyel sa loxo. Xiirtaluma kenn ci demal nga bëgg Macky Sall wala demal nga bëgg Sonko. Dama bëgg ngeen conscient, xam ne buñ leen manipuler. Walfadjri du da ngeen doon jàpp ne day contre nguur, mais ñaata yoon la Macky Sall dimbale Cheikh Niass, jox ko xaalis pour mu fay ay employé? Ni nguur di doxee ngeen dul xam, da ngeen di war a noppal seen bopp, bu leen kenn déranger. Sa carte électeur yaa ko moom, ubbil sa bët di xool, di seetaan ba élection jot, nga lekk ba suur, daagu ndànk, wooteel ku la neex, ñëwaat toog, ku ñu annoncé nga tàcc. Sénégal day avancé, day dem ci kanam. Yàlla dimbali na ma, ma dem 36 pays ci àddina. Fu ma fi dem mu avancé, xam naa ne lakk ak taal ak toj ak saaga ndey defarul ko. Mais da ngay génn sa wax, sa xalaat ci réew mi, ñu ne nañ leen recherche fu mu dëkk, ñëw indi fa boucan, tiital xale yi, tiital mag ñi, toj fa, saaga fa. Nga ne nag yow jotagoo nguur, jotagoo budget, jotagoo doole, amagoo kàddu, nga mën a ñàkk déggoo ku la wax lu àndut ak yow sa bëgg-bëgg, mais jaral na la toj këram. Bis bu moomee nguur, noo koy def? Xanaa kon da ngay rey, xanaa kon da ngay rey. Mais nit ku jekkoogul nguur mënta xajoo ku koy critique. Bis bu amee nguur, ku ko bañ génn dëkk bi. Loolooy dictateur. Sénégal was in the way of forming a dictator. Sénégal mu ngi woon ci yoonu former dictateur. Am na jamono fii boo ne Macky Sall laa bëgg rek, ñu saaga la ndey wala deen laa jënd. Boo dee kilifa diine, ñu saaga la ndey wala deen laa jënd. Dama leen di laaj benn laaj, honnêtement. Bul ko tontu parce que dama la neex wala dama wala danga ma bañ. Tontu ko te Yàlla tax. Njabootu maam Alaaji Abdul Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu, kañ leen leen musa saaga ci politique ci histoire du Sénégal? Ci jamono kan la? Waa kër kan ñoo ko def? Question la. Sëriñ Basiiru Abdou Khadre, porte-parole yoonu murit, ñan ñoo koy taf di ko saaga ci internet bi ak waa kër kan la? Laajte rek la, man damay laajte rek, damay laajte. Sénégal ñun ñëpp a fi nekk, yéen a ngi seetaan vidéo yi, xam ngeen lu xew, ngeen tontu. Xam ngeen beneen bi lan la? Ban politicien leen jël teg ko ci kaw sëriñ si ne moo gën sëriñ si, moo leen gën a màndu, moo leen gën a mokkal alxuraan, moo leen gën a ragal Yàlla, moo leen gën a jub, moo leen gën a sell? Ban politicien la ak ñen ñoo ko def? Lii am na ci réew mi, yéen a ngi koy gis. Gis nga, réew du dem feek doomi réew mi nekkuñ di doomi réew. Benn doomi réew buñ fi jël teg ko ci kaw réew mi du demal réew mi. Ñun gis nañ fi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi. Sëñ Bamba dem na ba duma wax ne mooy Yàlla de, waaye lu ko neex neex na Yàlla, lu ko naqari naqari na Yàlla, te bëgg-bëggam dafa tombeek dogalu Yàlla. Cheikh Sidi Hadji Malick radiallahu anhu ak doomam yu sell ya ak sëtam yu baax yi, Sañu maa wax ne ñoo doon bëgg Yàlla, mais luñ signé Yàllaa ko signé. Seydina Limaamu Laay Mahdi, du ma ne moom moom diine ji, waaye comme ci xajalu doo ci am place. Ku sa ndey liggéey rek mën na laa jur, waaye Baye Niass moom eggul ci liggéeyu ndey, moom coobare Yàlla la. Mais ñi kenn ëpputoon Sénégal, dañoo nekkoon ay citoyen yu mat citoyenneté te doxal seen mbir. Mais ñu toog benn jour rek jël Sonko def ko nguur gi àttanul ko, warta dugg kaso, waruñ koo wax lu naqar yi, moom daal moo gën suñ ndey, moo gën suñ bàyyi. Ça c'est pas vrai, fo la rek. Ma wax leen dara, ma wax leen dara te ngeen bàyyi ko xel. Ñu bari dineen cuub seen drapeau soppeeku parce que mosuñoo bëgg Sonko, mosuñ koo gëm. Dafa xewoon am xale yu xamadi yu mën a saaga, nit ñi ragal gàcce, ragal ku leen saaga, ñu maslaata noppi. Mais léegi ngeen di xam ne kenn bëggu ko woon. Ba mu def ci kaso gi benn semaine ba mbir mi xaw a ruus, nga gis ñuy soppi couleur, parce que ñu bari dañu yaakaaroon ne buñ xeexee mu nekk ci nguur dineen am dara, mais pas dañu gëmoon projet bi wala Sonko leen gëmoon en tant que njiiti réew, musuñ koo gëm. Billaahi wallaahi tallaahi, am na ñu nekkoon ci Sonko di ko waxal, boo déggoon seen conversation ci suuf nga bàyyi àddina. Am Macky Sall mii président de la République annoncé rek na du ma bokk. Ñu bëri bu leen soxlaa léegi da leen di woo téléphone duñ ko wuyu, parce que jàpp nañ ne du président, dans 7 mois day dem. Waxuma la nag ku jotagul nguur ñu tëj la takki. Waxuma baatin, nañ leen teg baatin nag, xam naa Yàlla wan na ma ci réalité ak ay am ay information. Sonko génnagul léegi, Yàlla nag mooy dogal. Nit mën nga koo waajal teg sa plan, Yàlla def lu wuteeg loolu. Moo tax waxuma baatin, waxuma dogal Yàlla, mais ci li normal, xel di ko xalaat, bët di ko gis, làmmiñ di ko tudd, nopp di ko dégg, Sonko génnagul ci kaso bi. Te sénégalais bu gore bëgg la ba nga dugg kaso mu wane mbëggeel gi pare xeexaat ak yow. A laaj leen Khalifa Sall, tolloon na ci laaj nguur, amoon bayra loolu Ndakaaru bëgg ko mu taxawal Taxaw Dakar, nekk opposant, jël Dakar dóor Mimi Touré, Grand Yoff, bàcc bàccal waa APR. Mais bañ ko tëjee kaso bi mu génnee, bu du toon Sonko du am bës. Mais lii mooy dëgg. Khalifa Sall laa gën a jàng Sonko, moo ko ëpp diplôme, moo ko ëpp expérience ci nguur, dàq koo liggéey, gën a def résultat yuñ gisul ci Sonko, mondialement ëpp ko relation, gën koo taxaw. Lii moom Yàlla dogal na ko. Mais nag ci xoli sénégalais yi Sonko leen gën a bëgg. Dëgg foog ñu wax ko. Ci biir xoli sénégalais yi, bu Khalifa yëkkati woon loxoom ne ku ànd ak man kaay, Sonko na nelaw rek, nit ñi dem yee ko na ko yow leen bëgg àndal, yeewul ñu ànd ak yow. Lii mooy dëgg. Lan moo ñàkkal loolu Khalifa Sall doole ba Sonko mën a ñëw? Parce que kaso la demoon, ñu bëri war ko, mais dafa doon homme d'état, du onk, du yuuxu te du wax. Mais lim daj ci or moo tax Khalifa Sall foo ko fekk day jooy. Jooyul ngir ragal, waaye dafay jooy ngir nattoom yi fi mu ko yóbbu maqaama ci Yàlla, moo tax xol bi oyof léegi. Mais Sonko ñam na kaso, popularité am day wàññeeku, dooleem day wàññeeku, ndax ñetti mbir. Benn, homme d'affaires yi doon dugal seen xaalis dootuñ ko dugal, ndax xam ne ne dugal xaalis Pastef menace la, yaa ngi ci danger, dañuy téye seen xaalis, te politique sans xaalis du dem. Deuxième bi, ñu bari ñu doon wax léegi lañ doon am amatuñ ko léegi. Ñaar moo taxaw wax dootuñ la déglu wala nga dem kaso, te kenn parewut loolu. Les soi-disant influenceurs, kenn gëmu ci kenn, benn ba ci man. Man moom gëmuma Macky nii Sonko, man suma bopp laa gëm. Ci lu ma arrangé laay nekk, bu ma arrangé wul ma dem suma yoon. Man moom nëbbatuwuma man, parce que maa jàng ba am xam-xam, maa mën a wax, maa def lu ma nit ñi bëggee. Ku ma soxla da ngay jaar ak man fu baax, ma nekkal la ci li nga bëgg. Bu jeexee ñu dem ci leneen. Du Yàlla, àdduna la, àdduna képp la. Man topp ma fii kenn ngir Yàlla. Su dee Yàlla kese, Baye Niass sama doy, Baye Niass moo ma doy ci Yàlla, fa laa yem. Mbiram àdduna kenn doyut ma ci, suma bopp moo ma doy. Li dal suma xel laay def, li ma wóolu laay def, mu jeex. Ku ma bëggee nii bëggee ma nii, ku may bañ bañee ma nii, mu jeex.
Kon nit ñi, ñi ko doon waxal dina wàññeeku, télé yi ko doon faral dineen soppi doxalin léegi tey yàggatul. Xool leen suma cas. Télé yu bari ñoo ma doon invité, bi ma waxee capote yi dëkk bi yëpp mer, ñëpp a tourné waat, titre yi di gën a bon ci man, ñuy invité ñuy wax ci man, ku ñu invité sax nga wax ci man lu bon, ba mu des ay sites yu ndaw yoo xam ne relation personnelle la man ak ñoom. Maa ngi ko doon seetaan ci biir kaso te dama am jot. Dama daan yónni suma nit, dem leen ngeen xoolal ma ñii lu ñuy titre, ñu koy bind ci note di ma ko indil. Site bu nekk xam naa loo doon titre ci man. Bi ma génnee, ma boole li ma neex ak li ma naqari ngir suma intérêt, parce que xeex du ma arrangé, xeex ak site arrangé wul waxkat, parce que boo dóoree benn mën nañu dóor ñett te munoo fexe ba doom crédibilité, ndax site bu fi wane Wally, fan si Wally seetaan ko, ku fi wane Sonko, fan si Sonko seetaan. Donc xeexuma. Même na site yu bari gisatu leen ma fa, danga may woo, duma la jël, duma la faale. Am na télé boo xam ne moom x naa ko, dootuma fa dem ba àdduna tukki, bëgguma, duma dem, parce que da nga taxawoon campagne contre man, parce que yow sa télé bi Sonko la, te yow gis nga ne man bëgguma Sonko, nga campagne ma ba ci biir kaso, maa ngi tëdd kaso nga may campagne. Gis naa loolu. Télé boobu moom ci àddina, non, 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 du ma fa dem. Ah, astaghfirullah, Betty Mbuub de mën na ma faa yóbbu. Betty moom bëgg naa ko bëgg boo xam ne su ma doon kaay ma ñëw, mais à part moom dew ma. Xam nga man dinaa mës a nekk conseiller président, ma wax leen loolu. Man dinaa falu ci nguur Sénégal fii. Maa ngi dégg ñenn ñi doo sénégalais, conseiller président ngeen di waxal nii. Waaw, loolu xam naa ko depuis 2012. Conseiller président moo toog nii di wax ak passeport diplomate am, nekk ci service, dugg ci naar yi dem di ñëw di séddale milliards, moo toog nii. C'est bon, ngeen jàppale ma balaa may riis di, bu ma riisee ngeen xam ne ku réew riis na. Donc maa ngi leen di tàggu ndax dama am gan yu baax yu ma seet si, ma bëgg leen lool. Live bi neex na, 1500 personnes ñi ngi seetaan. Amadou Ba mooy nekk cinquième président bu Sénégal avec 59% wala 62%. Jàpp leen ñaari notes yi. Lu neex Yàlla nag na ko def, moom moom nguuram moo koy jox ku ko neex, affaire am la, loolu du suma affaire. Mais ci xam-xamam bi moom xam neen ci lii. Képp ku bëggul sa addu sa mbir yàqu fileeg 10 at, bul contre Amadou Ba, fu ñu koy contrer bu fa nekk. Noonu naa leen Sonko du musa falu te du bokk, Pastef du bokk. Dem leen ci vidéo yi, da ngeen koy gis. Sonko du bokk, Pastef du bokk. Amadou Ba mooy jël nguur gi. Te am na loo xam ne waxal ko Amadou Ba da koy yàqal, dama leen patt ak moom toog, mais buñ ca yeggee ngeen xam ne loolooy dëgg. Kon wax ji lii rek la woon. Yéen ñi mer ngir da ngeen bëgg Sonko, maa ngi leen di fàttali ne amu leen problème ak Cheikh Ahmed Cissé, nii jaaykati banaana bi ci koñ bi, nii borom bitig bi, nii ki gaare otoom. Ki ngeen amal problème mooy gendarmerie nationale, dem leen fa, wala procureur ba, wala kër Macky Sall. Da ngeen bëgg a taal rek Macky ngeen amal problème, da ngeen dem këram ngeen taal ko, wala ngeen waaxu ba Sébikotane. Bu dee am ngeen doole, am ngeen popularité, Sonko ngeen di topp, yéen a moom réew mi, waaxu leen ndànk dem ci kaso ba génne ko. Bu ngeen ko defee ma gëm leen, bu ngeen ko deful ay tàppet ngeen. Ñi amut ak yéen benn affaire, bu leen am ak ñoom affaire, bàyyi leen leen, dem leen rek ngeen dem génne Sonko. Xam ngeen ko, Sébikotane la nekk, xam ngeen ko. Waaxu leen jëli ko, yéen a ëpp doole, yéen a mën. Dem leen jëli ko tamit ñu jàmm. Ñun dañuy liggéey. Man àndalaa boutique bi dama ko war a jaay, nit ñi dañu war a naan dem rëkkante. Àndalaa bi dafa war a jar doy waar rek soq, nit ñi dañ ko war a naan. May leen ma, livreur yi doxuñ, bët bu set lu mu dee dee dina am benn 20,000, yéen ak ma koy xañ. Dem leen, ñun jàppuñ Sonko, suñu yoon nekkul ci moom, ñun moomuñ ko, munuñ ci moom dara. Sonko neex na ñu, naqari na ñu, den koy seetaan ni télé, mënaluñ ko dara. Ña ko jàpp nag, dem leen ci ñoom ngeen réglé ko te may ñu jàmm, bu leen ma énervé. Ngeen dem jëli ko fële.
Su boobaa nag man moom wax rek laay def, ma ne ah, neexul ba neexul na, waaye Pastef yéen a man, ma tàccu leen mu jeex. C'est simple. Dem leen Sébikotane génnee Sonko, maa ngi leen di xaar. Kon yal na Yàlla defal leen jàmm bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi doon saaga yëpp, gis naa seen saaga yi, waaye maa ngi leen di fàttali ne ginnaaw bu ngeen saagee ba pare, suma yaay Yàlla dafa def mu génn àddina, ñaanal leen ko Yàlla jéggal ko te yërëm ko, parce que nit la woon bu doon dund, te doomu adama matul. Su ko Yàlla jéggalul, àllaaxiraam du neex. Kenn ku dee rek yawmal xiyaam njéggal Yàlla rek nga bëgg. Ginnaaw bu ngeen saagee suma yaay ba pare, ñaanal leen ko Yàlla jéggal ko, daf ciy baax, du ci am benn solo. Te bi ngeen doon wax nag, mënoon ngeen maa saaga man, waaye jigéen joo xam ne musta génn internet, xamu leen ko, dund na ba Yàlla jeexal dundam, mu tëdd ci armeel di leen xaar, te yéen it di ngeen dee. Wax dëgg Yàlla, rafetoon na ngeen saaga ma man mii ñëw di wax te bàyyi yaramam ci jàmm. Dëgg-dëgg moo gën a rafet. Yéen ñi nga xam ne nag seen yaay ngi dund, yal na Yàlla yàggal seen yaay, ndax yaay dafa foor. Yéen ñi seen yaay génn àdduna te ngeen doon saaga, maa ngi leen di fàttali ne seen yaay ñaan la gën a soxla ci saaga. Yal na Yàlla dimbale seen yaay, suturaal ko, may ko yërmande te jéggal ko. Xam ngeen ne kii wax mën na saaga, mais tey dama sentirul saaga franchement, ndaxte suma xel dem na ci suma yaay bi ma daan wax ne Cheikh Ahmed, ma ne ko waaw, mu ne ma fexeel ba ku la tooñ danga ko baal. Ma ne ko yaay, man mënumaa baale, damay fayu. Mu ne ma waaye fexeel ba mu ëpp. Suma xel dem na ci moom bi ma doon wax naan ma loo mën a nekk na nga liggéey, ndax liggéey rek moo mën a tax nga am ci loo goor, te as gor balaay gore am ci lu goor. Yal na Yàlla jéggal ko, musal ko ci safara, musal ko ci mbugal, te teg ko ci aljana yi gën a kawe ak mboolem ku mu fa fekk. Donc yéen ñi doon saaga tey, nii laay fayoo. Awma envie tudd seen cottu ndey ak seen level ndey, du ma ko tudd tey. Ça va quoi, seen koy bàyyi itam du.